Mu ne kon nag bul am gan mukk di ci amee xol bu xat, ndax neegum gan moom léegi mu dem, bokkut ak dëkk. Kon bul ci ànd ak xol bu xat, ànd caag xol bu yaatu, taxawu ko, ganale ko te Yàlla tax. Gan gu dikk rek ne nanga ko teeroo mbégte, jegeel ko sa bopp, ñemeloo ko sa bopp, ganalee ko lépp loo ko mën a ganalee te Yàlla rek tax. Ne am na waxkat bu waxoon ci daajub kaamil, maanaam way daa bari ay daaj, kaamil benn la ca la koo ko waxe woon, tàmbalee wax ja wa dayfa akrimhu, danga ko gis léegi ci saraa bi. Loole mu la wax nag moom waykat boobu, topp ko bu baax. Yaa ñi dana jublu ni annahu naka moom ya amuruka dana la digal bi ikraami dayfi ci teral gan ga, wa tarxiibi ak yaatal ga bihi ci moom, wa bi an laa tastadiqa ak ci nga bañ a xat bihi ci moom. Fa innahu naka moom murtaxilun aji laxas la, maanaam aji dem la, laa maxaalata amul benn sikki sàkka. Wa qad qaala waxoon na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, man kaana ku nekk yuminu digam billahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri bi aji mujj, fal yukrim nay teral dayfahu ganam. Wa qaala waxoon na ash-shaahir waykat ba min bahril kaamili ci daajub kaamil ne wa dayfa gan ga akrimhu teral ko, fa inna mabitahu naka panaanam ma xaqun àq la ju la war, wala takku tebul nekk loonatan di ab rëbbukaay, maanaam di ab moolukaay li nussa li ñeel way wàcc ña muy gan ña, maanaam bul doon koo xam ne gan gu ñëw fi yow rek bu demee moolu la. Waalam xamal bi am dayfa ci naka gan ga muxbiru ahlihi aji xibaar la ñoñam bi mabitihi ca panaanam ma abadan faw, wa in lam yusal ak doonte laajee fu ko ko. Dafa tàmbali saraa bi ne la dama lay digal boo amee gan rek teral ko, yaatal ko te Yàlla tax, bul ci am mukk xol bu xat, ndax moom léegi mu dem. Te addis ba nee na woon ku gëm Yàlla gëm bis penc bu amee gan na ko teral ngir Yàlla. Am na it waykat bu waxoon ci daajub alkaamil ne gan daal teral ko rek, ndax ku ñëw ci yow moom di sa gan nga teral ko, toppatoo ko, mënta ñàkk, warteef la ci yow. Moytul nag gan gu ñëw fi yow bu demee rek di la mooloo ko wax lu ne. Te mu ne it na la wóor ne gan kat noo ko ganalee rek bu demee dana ko nettali. Gan moom li ci ëpp rek bu ñibbee buñ ko laajutit dana wax ñam gane ji woon fuñ jaar ak moom. Walaaqihi na nga taseeg moom bil bashashati ci mbégte, dañ ko wax belli, wa talaaqatil wajhi ak tàllik kanam. Faqad xiila waxeef na ne innahuma naka ñoom ñaar xayrun ñoo gën minal xiraa ci berandeel. Wa alayhi te nekk na ci loolu xawlu shaahiri wax waykat ba, bashashatu wajhil mar'i bellik xarkanamu camsa wala mbégum xarkanamu nit ka, xayrun moo gën minal xiraa ci ak berandeel. Fa kayfa bi man naka la ci koo xam ne ya ati dana dikk bi ci moom, wa huwa te mbir moom moom baaxikun aji ree la. Mu ne gan daal fexeel ba boo ko séenee rek daal di amee xarkanam bu tàlli, xarkanam bu bég a bég, ndax nee nañu sax wan ko ne bég naa ci ñëw gi nga ñëw, wan ko kanam gu bég gu tàlli moo dàq, moo gën a neex sax la nga koy ganalee ci xeetu lekk ak naan ak yooyu. Ne am na waykat bu ne nit wane kanam gu tàlli gu bég ci kanam gan gi moo gën lam koy jox ci lu ñuy lekk ka naan. Kon nag bu gan gi ñëwee nga weesu rek kanam gu tàlli àgg ci di ree, ree ju wane sa mbégte ci gan gi, loola moom lu rëy lay doon. Waqaala waxoon na aaxaru kaneen, udaaxiku danaa reexanteeg day fii sama gan qabla inzaali raxlihi ci njëkk wàcce raxlaam nga, raxla mooy teg. Wa yux sibu te muy naat Hindi fa man. Kooku nag mën naa bàyyi ko ci xasiba naat na faxila yax sabu, daañu waxit ax saba ci rubaahi bi, su boobaa mu nekk yux sibu. Ba yux sibu te muy naat hindi fa man wal maxallu te mbir moom béréb ba jadibun aji bekkoor la. Walastu déet man bi xawwaalin ma di ab waxaakon, maanaam ma di ab waxkat. Isa dayfu ndem gan nga xàlla wàcc na bii ci man, naa ko taraxal laxasal, maanaam wéyal. Fa inal xayya naka gàdd ga xaribun aji jege la min ka ci yow. Keneen nee na sama gan bu agsee balaa wàcc ay bagaasam rek laa koy daldi gàttandu, tàmbalee ree reeju ko woon ne ko bég naa ci ñëwam bii. Te it lu ma toll toll ci naqari jamono du ko xam ci saa waxiin mbaa saa defiin mbaa dara. Duma koo xam ne bu gan ñëwee mën naa ko kër diw nga jëma, ana foo jëm, boo waxee nga ne ko foofu day soriwut, daanaka de booy dox tuuti rek daanaka àgg nga de, bañ rek mu toog dara la ci war, mu ne loolu daal man duma ko def. Waykat baa wax loolu mu la koy nettali ndax bëgg nga roy ci waykat boobu. Waxaale waxoon na aaxaru kaneen ne man silu naa sunu kër raxbun aji yaatu la li man ñeel ka nga xam ne zaaraxoo siyaare na ko. Ndax nu nun wat taariqu ak aji rañaan, maanaam mooy gan, sawa un way yemoo lanu fii ca moom. Wa kulluma lépp loo xam ne fii nekk na ci kër gi xalaalun aji lew la la ñeel ko, illa lazi ndare la nga xam ne xaramaxoo araamal na ko alxaaliqu aji bind ja. Keneen daa wax ci ñaari way ne sunu kër day ku ñëw rek di gan man ngaa daldi wàcc, xam ne da nga fa am ak yaatu lool, ñun ña ko moom dëkk fa ëpple wunu la ca, lépp lu nu fa sañ rek xamal ne sañ nga ko fa, lépp loo xam ne du lu Yàlla aaye rek mën ngaa waaxu sàkk, loo xam ne nag Yàllaa ko aaye mel ne jigéen joo xam ne du soxnaam, wala bu dee jigéen fekk fa góor goo xam du jëkkëram mu bëgg a joteeg moom amanteeg moom, loolu Yàllaa ko aaye, loolu moom du nun Yàlla, waaye lépp loo xam ne daal Yàlla aayewu ko ku ñëw ci sunu kër rek man ngaa daal di waaxu sàkk. Wala tëkkun bul nekk taarikan di aji bàyyi fii ku léewin ci bépp bis taalluman xamlu, su ma amal topp na nga jëfe bihi ca xamlu ga naasikan mbirum ngay aji jaamu. Fal ilmu xam-xam yux yi dana dundal xal ba man xolub ka nga xam ne taallama xamlu na ko muy jàng na ko, yu naw wiru day leeral alxalba xol ba kama yajloo ni ki muy wuññe, maanaam ni ki muy muree alxama ngumbak xol, maanaam muurugu xol ba muuru woon. Waalam te na nga xam bi annama tafaawutul waraa ci nag rawanteeg mbindeef yi yakkoonu dana nekkee bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine, fas biran na nga muñ. Wa bihimaa ci yooyu yaar yafdulu lay gëne man ka nga xam ne xadd fadala gën na, laa bintisaabihi du ci ak askanoom li man jëm ci koo xam ne Xadi antalaa kawe na min jihatil ansaabi ci wàllu askan ya um min te mooy ndey wa abin ak baay. Faji taxit kon na nga farlu fiihimaa ci ñoom ñaar maxatta addu bi ànd ak teggiinu. Dafa jàllaat nag ci bayiti boppam ne la maa ngi lay dénk bis bu ne nga jéem a xam lu baax loo xam ne xamoo ko woon démb, te lu baax loolee kat bul yem ci xam nga fexe koo jëfe, ndax boo xamee lu ñu jëfe te jëfewoo ko da nga cay loru waaye doo ca jariñu. Xam-xam moom jëfe rek, te mu ne xam-xam daa am njariñ lool ndax day leeral xol. Xam-xam mën naa fekk xol bu gumba woon gëniis boroom amul benn gis-gisu xol, xam-xam bi tax xol ba dund bay gis gis bu leer a leer. Te mu ne it nit ñi kat ñu ngi rawante ci xam lu baax ak def ko te boole cay teggin rek, nde nit ñi gënante wuñu ci Diw di way yaayam wala diw di way baayam. Ñi ngi gënante, ñi ngi rawante ci xam lu baax te di ko def ngir Yàlla te boole ca teggiin, nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam ba ak rafet teggin daal moo yett yi ñuy rawante. Wa in taallamta ndeem namm nga xamlu, fastain na nga dimbandikoo billahi ci Yàlla, tumma bi ixlaasin topp ci sellal, bi qalbin ci xol, mutma innin bu di aji dal, wa bi mulaazamati darsin ak ci taqoo jàng, wa warain akuk sàmm, wa qillati nawmi ak néewi nelaw, wa qillati shibaxi ak néewuk regg. Fa dum saxal xala darsi ci jàng ga maxat takraar yi ànd ak baamu ga muy toppaat fii maa ca la nga xam ne xarataxoo jàngoon nga ko bila idbaarin ci ludul ak wan gannaaw. Waxaalif te nga jiyoonteeg an nafsa bakkan ba, fa inna nafsa naka bakkan ba ammaaratun ab digle waa kon la, maanaam ab digalekat la, bi maa ci loo xam ne ya jurru day ñoddi xabsan tëjug kaso. Wa qallil néewalal arruqaada nelaw faariq teqalikool ak alkasala tayeel. Wa qallil te nga néewal arraaxata ab nooflaay, qasir gàttalal al amala mébét ma. Mu ne nag boo bëggee sàkku xam-xam da nga cey jiital sellal, maanaam xam-xam bi ngay sàkku Yàlla rek tax nga di ko sàkku. Xam ne ci sa xol daal xam-xam bi bëgg a gindiku tegu ci aw yoon ak gindi ñeneen teg leen ci yoon rek te Yàlla tax, moo tax ngay sàkku xam-xam bi. Njëkkal am sellal googu ba noppi nag lépp lu xam-xam ba laaj ci farlu, loo xamut di ko laaj, loo jàngoon it di ko toppaat, foo tollu rek nekk ci guddeeg bëccëg. Boo sonnee noppalu, boo noppaloo daldi jëlaat nekkaat ca yoon wa. Loolu daal nee na noonu ngay sàkkoo xam-xam. Boo dee sàkku xam-xam nag moom ya nga war a gën a moytu mooy regg saa yu ne ak baril ay nelaw. Yooyu yaar moom mën naa tax sa xel bu fekkee neexoon na it mu wëlbatiku naqari, mel ne muslaam xel mu neex. Sàmm gee mu wax itam mooy di moytu lépp lu lënt, rawante na lu araam, ndax xam-xam da di ak leer. Su fekkee ne kii sàkku xam-xam bi du moytu bàkkaar, bàkkaar yi day doon lëndëm, gàllankoor nag leeru xam-xam ba, ba leeru xam-xam ba du dugg. Kon nag bokk na ci lay tax am njàngam baax, am njariñ te am barke, dirub mi ngi jàng rek muy moytu lépp luy bàkkaar. Dañoo jëlee lu araam, waaye lu lënt sax na koy moytu fu mu toll. Te mu ne it del gàttal say mébét, maanaam bul guddal say mébét ba mu ëpp. Maanaam boo jàppee ne daal jërul may gaawantu ci njàng mi, ndax dese naa ci ak dund, dese naa ci ndaw loo xam ne mën naa cee jàng, loola mën naa tax sam njàng yeex lool bañ a demee nam war a demee. Te it dangam xamoo ëllëg luy ñëw, fexeel ba farlu ci li ngay wut rek, am ko aminu gaaw. Te ndegam xam-xam amul yemukaay, xam lu baax te di ko def amul yemukaay, te loo leen gën a bari gën a bari tuyaaba. Kon daal bul ca yeexal dara, naa damay xaar ba ëllëg ak ëllëgaat. Waalam xamal bi ànd man ci naka koo xam ne aba bañ na at taalluma xamlu waqta sibaahu ci waxtu ndawam wa, sayu laaqi xalsat naa taseeg nadaman réccu. Id ngir kullu man képp koo xam ne lam yata baadar gaawantuut lil xoloomi jëm ci xam-xam ya, maxa tafarruxin ànd akuk féex laxaa ñeel xam-xam ya xablal xumoomi ci njëkk yittey àdduna yi, fala yenaalu du am xaaliban ci la gën a bari mattaloo baxoo càkkutéefam minhu nag moo fi nekk, waaye Min haa moo gën a yelloog lil xuloomi jee ko jiitu. Min haa ca ñoom xam-xam ya walay sa yaxtawi te du làq marxoobaxoo xemem téefam. La mu xemem mooy xemem téefam rek. Id ngir madaxoo tagg nañu taxalluma zixaari xam luk ndaw ña bi kaw ni ca nekkam nga ka naqshi mel na rëdd fil ahjaari ca doj ya. Wa shabbahoo te ñu nuróole taxallumal kibaari xam luk mag ña bil kat bi ca bind ga fawqal maay ci kaw ndox ma fil asaari ca jeexit ya. Boo tolloo ci ndaw bul ne damay bàyyi ba ca kanam ma door a jàng, ndax kat waxtoo nga tolloo ci ndaw sam xel mat sëkk nga ànd ak cawarte ànd ak kàttan mooy waxtu jàng dëgg-dëgg ci yow. Su fekkee ne nag danga ne naa bàyyi bay mag rek, ba nga demee bay mag nag nga door a jéem a dabu la rawoon ca xam-xam ba, mu ne ah day fekk mu wees. Yooyu jamono daal moom la nga ca bëggoon dëgg-dëgg moom raw na la ba noppi, doo ko ca mën a amati. Te mu ne njàngum gone dañ koo tagg lool ni ñu sikkale njàngum mag, ndax dañ ne njàngum gone daa mel ne nga fekk aw doj am loo ca rëdd mbaa loo ca bind, mel ne buñ defaroon peron rek mu tooy nga bind ca lu yàgg-yàgg rek boo dikkee fekk fa la nga ca bindoon. Gone it loo ko jàngal te muy lu wér rek day sax ci moom, lu yàgg-yàgg du ko fàtte. Njàngum mag nag moom ñu di ko misaale bind ci am ndox. Xam nga am ndox moom boo ko tiimee di rëdd loo wees rek doo ko xamati. Ñee nag njàngum mag noonu lay mel. Waaye fekk na nag mag gi ñuy wax foofu mooy ku dem ba ay atam bari ba xel mi neexatut, nopp yi neexatut, gis bi neexatut. Nde sax boo tolloo ci digg sëg dund nga xam ne dangay xam sa njariñ xam sa lor, mu lay wóor ne lu baax lii ngay wut sa bopp rek nga koy wutal, foofu ngay gën a mën a jànge. Ndax boo doonee gone nga xam ne xamagoo sa njariñ xamagoo sa lor, sa kilifa rek moo la dugal ci wut xam-xam bi, li ci ëpp doo ko bëggee noona, doo xam sax mooy lan, mat naa sonn mat a sonn, doo ko jox àq jang ko war a jox. Moo tax njàngum gone li ci ëpp di faral di sooxe. Njàng la ca baax mooy kooka bëggal ko boppam mu jaral ko lu ne, waaye bu ñu ko ko bëggalee waaye moom ci boppam bëgg ko rek du ko tax am solo. Rawante na njàng mii nga xam ne moom ci sa coobare bopp rek ngay wéyee yow miy jàng, amul kenn ku la cay géttan, amul it nattukaay boo xam ne buñ ci àggee seet ba xam kenn ku ne fu ak xamam toll, fu am njàngam toll, nga xam ne kenn ku ne rek mooy seet nam bëgg a doxe mu dina doxe. Lu mel noonu daal dana di gàllankoor njàng mi lool lool. Yaa ani dana jublu ne annahu naka moom ya'muruka dana la digal bi an laa tatruka ci nga bañ a bàyyi at ta'alluma xamlu yow man ci benn bis minal ayyaami ci bis yi. Fa innal ilma naka xam-xam xayaatul qalbi mooy dund xol, wa jalaa'ul xamaa ak wuññ ak ngumba, maanaam muri rek ngumba xol, wa nuuru nafsi te mooy leeruk bakkan. Kama qiila ni ki waxee fene alxilmu xam-xam fii nekk na ci moom xayaatun dund lil xuloobi ñeel xol ya, kama tax yaa ni kiy dunde albilaadu réew ya, ida ma massaha ndeem laal na leen almataru taw ba. Wal xilmu xam-xam yajloo dana wuññ, maanaam dana muri alxamaa ngumba xan qalbi saaxibihi walis xolub boroomam, kama yu jëlli ni kiy wuññee, maanaam ni kiy muree alxamaru weer wa sawaada zulmati ñuulaayu lëndëm ga. Day saraa bayit yi mu waxoon mu ne la Dama lay dénk bis bu ne nga jéem a xam lu baax loo xam ne xamoo ko woon démb, te loo xam di ko jéem a jëfe ngir Yàlla. Ndax dëgg-dëgg xam-xam bu am njariñ moom mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Xam-xam bu am njariñ boobu nag day dundal xol. Su fekkee xol ba daa gumba woon, maanaam mënta xam luy dëgg, mënu koo gis, xam-xam bi dana ko dundal, muri ngumba ga ba xol bay gis bu baax a baax, bakkanu jëmm ji dal nekk bakkan bu set bu leer a leer. Ni waykat ba waxe woon ne xam-xam day dundal xol, ni nga xamee ne suuf si lu mu bekkoor bekkoor su tawee rek mu daldi yeesaat dundaat moom suuf sa, xolit noonu la ko xam-xam di def. Mu tekki ne xam-xam day dindi ngumba gu nekkoon ci xol, xol ba set wecc mën a gis bu baax. Ni nga xamee ne rek bu guddi gi lëndëmee, bu weer wi feq rek dikk na war a dikkee daal tas lëndëm ga mel ni mësta lëndëm. Xolit bu ci xam-xam bu am njariñ wàccee noonu la koy def. Waqaala waxoon na ashaaxiru waykat ba ne bil ilmi ci xam-xam taxyaa lay dunde xuluubun ay xol maa xarafat yoo xam ne mësuñoo xam xattu mukk min qablu ca bu jëkk. Mal farqu lan mooy teqale baynal xaqi diggante dëgg wal may ni ak fen. Wal xilmu xam-xam nuurun leer la li nafsi ñeel bakkan ba, tastadillu dana tegtaloo bi ci moom xalal xaqaa'iqi ci dëgg-dëggi mbir yi, mis la nuuri kem leer lil xay ni ñeel bët. Mu ne am na ku ne woon xam-xamay tax nga gis xol yoo xam ne mësuñoo xàmmee luy dëgg ak luy caaxaan, xam-xam tax xol yooyu mujj xàmmee lay dëgg ak caaxaan ba dëgg leer leen naññ, caaxaan leer leen naññ, ñu mën a topp lay dëgg moytu lay caaxaan. Te mu ne xam-xam kat leer la goo xam ne day leeral bakkan, nga xam ne sax ni nga xamee ne bët lu mën a gis bu lëndëmee këriis du gis, waaye leer moo koy tegtal moom bët bi ba mën a gis. Ni ki néeg mën naa lëndëm ba si bët dara sikku ci, waaye boo dee xool doo gis dara, te boo taalee làmp rek daldi gis lépp, nga xam ne leer gi moo dimbali bët bi ba mën a gis la war a gis. Xam-xam it noonu la mel ci bakkanu doomi aadama, day tegtal doomi aadama di ko xamal dëgg-dëgg mbir yi ba leen lu ne mu xamee ko nam doone, man koo jàppe nam doone. Wa annahu ak naka moom yuallimuka dana la xamal bi anna naasa ci naka nit ña innama yatafaawatoona naka danañu rawante bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine. Wa bihima ci yooyu yaar yu faddalu la dee fi gënale man ka nga xam ne faddila gënaleef na ko, laa min jihatil ansaabi du ci wàllu askan ya, li abin jëm ci baay wa ummin ak ndey. Kama qaala ni ki waxe woon aliyun al imaamu xaliyu karrama yàlla na doole teral allahu yàlla wajhahu jëmam ja, ne annaasu nit ñi min jihati tamsiili ci wàlluk misaal ak faawun ay nawle lañu. Aboohumoo seen baay aadamun mooy aadam, wal ummu te ndey ja xawaa mooy xawaa. Fa in atayta ndéem dikkee nga bi faxrin ci ndam min zawi xasabin lu bàyyikoo ci woroom ngor, maanaam lu bàyyikoo ci bàyyu tedd cosaan, yu faaxiroona ñooñ danañu damonte bi ca ngor loolee, koyit fattiinu ban rek la wal maaw ak ndox. Mal faxru déet ndam daal illaa li ahlil xilmi ndare muy ñeel ñooñ xam-xam. Innahu moo naka ñoom adillaau way tegtale lañu xalal xudaa ci jub li man ñeel ka nga xam ne istahda sàkku naa jub. Wa qadru kulli mri'in ci darajay séppus cam, maanaam darajay képp nit, maa mooy la nga xam ne kaana nekk na yuxsinuhu di ko rafetal. Fal jaahiloona way réer ña aadaawun ay noon lañu li ahlil xilmi ñeel ñooñ xam-xam. Fa fus na nga tuufu bi ilmin ci xam-xam, taish kon nga dund bi ca xam-xam ba abadan faw Xayyan mbir mu ngay aji dund. Annaasu nit ñi mawtaa way faatu lañu, wa ahlul xilmi te ñooñ xam-xam ahyaawun way dund lañu. Mu jàll ca saraaba ne la dama laa bëgg a xamal ne la nit ñi kat ñu ngi rawante ci xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, ak xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Nde gënante wuñ ci bokk ci askan wu baax mbaa bokk ci askan wu ñuy yëkkati jëm ca kaw li kaw. Moo tax alimaamu xal yi nee na woon nit ñi day boo leen dee seet ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ndax Aadama rek ak Hawa ñoom ñëpp ci lañ soqi ko. Moo tax mu ne kon kuy damu ci ay maam yu baax wala ay baay yu baax, say boo xam ne lañ def ba baax ba ñu damoo ca ñoom moo mat a def. Lañ seet ca ñoom ba di ko damoo lu ñu jëf la, waaye du rekk cosaanul kese, ndax cosaan la moom weesuwul suuf ak ndox rek. Aadama ci boppam la bëgg a wax ne Yàlla nga ko tabaxe woon ci suuf ba mu jekk, mu wal ci ak ruu rek muy Aadama, te Aadama moomu ñépp mooy seen cosaan, mook soxnaam sa di Hawa. Kon nag nee na cosaan li lenn lee muy ndox ak suuf rek. Kuy damm nag ci ay baay ak maam na xam ne baay ak maam ya dañoo jëfoon lu baax rek, ca lañ amee woon lu baax loolee. Moom it ne jéem a def lañ defoon ba raw leen sax ca lu baax la, loolaay ndam, waaye bu mu damoo rek baaxuk baayam mbaa baaxuk maamam. Aliou mi waxoon loolu nag da caa tegoon ne ñi am xam-xam te di ko jëfe ngir Yàlla daal, su kenn sañoon a damu ñoom la war a doon, ndax ñoo aw ci yoon wa te di ko wane ba ñu xamul yoon wa xam fu ñuy aw. Kenn sañ te damu sax, waaye nag nee na bu fekkoon ne kenn sañ naa damu, kon boroom xam-xam ya xam lu baax te aw ca te di ca awale ñeneen, kon ñoom ñooy damu. Te mu ne nit ku ne soo bëggee xam darajaam da ngay seet nam bëggee lu baax ak la ko lu baax jaral. Kenn ku ne daal na mu bëggee lu baax ak la ko lu baax jaral rek, noona la darajaam tollu. Li ci ëpp nag ne ñi xamut dañuy noonu ña xam, ndax daa mel nit lu umpale dal di koy noonu. Moo tax ñi xamut daañu faral di noonu ña xam, ndax ñàkk gaa xama koy waral. Lam daaneele moom àll yi mooy fexeel ba am xam-xam bu am njariñ te jëfe ko ngir Yàlla. Loolu boo ko defee da ngay dund dund goo xam ne dunduk sarale lay doon, dund la goo xam ne manees na ne dee du ca topp. Ndax ku mel noonu bu dundoon ba mel ne Yàlla da ko fee jële, ñu ne faatu na itam, ay jeex itam ak i jaar-jaaram dafi des faw, du fi jóg mukk mukk. Mu ne kon mënees na ne ñu réer xamuñu lu baax moom, bu ñu deexut it moom ñu dee ba noppi ñooyam. Ña xam lu baax nag, xam Yàlla, xam dëgg te way ca, duñ ca dellu gannaaw mukk mukk. Ñooñu ñoom bu ñu faatoo it mook ñu faatuwut des fi di dund rek di wéy ñooyam. Wa annahu ak naka moom yuallimuka dana la xamal bi anna mimma ci naka bokk na ci la nga xam ne yu'inu dana dimbalee ala ta'allumi ci xamlu, wa yusahilu te mu yombal sabilahu yoonam wa An tatawarraa ngay sàmm fi ilmika ci sa xam-xam, wa tatlubaxoo te nga koy sàkku lillaahi ngir Yàlla, wa xillatu nawmi ak néewi nelaw, wa xillatu shibahi ak néewug regg, wa mulaasamatu darsi ak taqoo jàng, kama xila ni ki waxee fene: yaa taalibal xilmi, yow aji sàkku ji xam-xam, baadir na nga gaawe alwaraxa sàmm, wa bàyyin te nga faccoonteeg, maanaam te nga sorenteeg annaw ma nelaw, wax jur te nga tong, mooy te nga bàyyi mbaa te nga jàmbu ashibaxa regg, waq bil te nga dëgmal xala darsi ci jàng, laa tufaariquhu déet ngay tàggoog moom. Da ngay jàng waq bil, xam ne cosaan la moo doon aqbala yuqbilu, mu nekkoon aq bil,